Allo, présidence de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Ziguinchor, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue présidence de la République, rue ba nga xam ni mooy rue Palais, fi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi. Ñuy xaarandi ba xam ki woote ci bëgg a dugg ci biir palais bi jot président de la République, ko kan la war a doon ci askan wi ak fan lay wootee ci réew mi nekk ak ci bitim réew. Salaamaaleykum, ko kan la? Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi ziar.
Ñoo ngi delloo ziar bu wér. Tur bi ak sant bi ak fi ngay wootee?
Mbaye Diop.
Mbaye Diop.
Association génn suñu réew.
Mu ne?
Ma ni Mbaye Diop, man maay porte parole association booloo gedd suñu réew laa wax.
Yow yaay porte parole association booloo génn suñu réew.
Waaw.
Loolu mooy ban association?
Bu bees bu juddu la.
Ba fan la ne ci réew mi?
Waaw, mi ngi fii ci Ndakaar partout, am na Bamako, am na Mali, am na Ziguinchor, am na Tamba, am na Guinée, am na Mauritanie. Gaa yëpp daal vraiment Afrique centrale ak Afrique du Nord, du Sud, fépp booloo nañu ñu ñëpp daal taxawal association boobu ci réewum Sénégal ak fépp foo ko yaakaar am na fa.
Waaw, léegi yow lan mooy sa woote fii ci palais?
Waaw, sama woote lenn kese la.
Mooy lan?
Mooy ñun ay citoyen lañu.
Waaw.
Ñun ñoo yor garage yooyu nga xam ne moo nekk ci wetu Léopold Sédar Senghor.
Waaw, yéen a yoroon parking yi ci wetu Léopold Sédar Senghor.
Waaw, ci ginnaaw stade bi.
Waaw.
Man mi def naa fa 50 at.
Def nga fa 50 at.
Ñi topp ci man ak ñeneen ñi ci gën a tuuti, ñii def nañ fa 15 at, ñii def nañ 10 at, ñii def nañ 20 at.
Waaw, léegi yéen lan mooy seen problème ba ngeen yor association?
Waa léegi dañoo mënul di liggéey ci bërëb.
Waaw.
Di fa liggéey, ñu xëy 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 rek yàqal ñu, toroxal ñu, torturé ñu.
Yéen comme Yàqal ko lan?
Yàq suñu Danga may, waa, danga may déglu nag, ndax xol bu jeex laay waxee, li ma ñàkk ci alal daa bari.
leen yàqalee?
Danga may déglu. Mënuñoo xëy nekk ci benn place di fa liggéey ba suñuy doom juddoo fa, yeroo fa, màgge fa, ñu ngénte leen ci alal jooju, ñu xëy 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 remarqué suñuy oto, yàq suñuy bagage, yàq suñu xaalis, ay valeur ay millions, ñu tasaare ko ci ñun. Léegi loolu ci leen sukkandiku ba gedd réew mi ñun.
Dama ni xoolal, yéen foofu buñ leen fa jëlee dañ leen a yóbbu feneen, ne leen toog leen fii ngeen liggéey fi.
Waxu kenn yóbbuunu fenn.
Ndax yaa ngi may dégg? Dama ni am réew dañ koy defar mu set.
Waaw.
Bu ngeen nekkee côté boo xam ni fii baaxul, yoon la état jële leen fi jox leen feneen, dégg nga ma?
État joxuñu fenn, dañ ñoo dig.
Ndoot amul dig, dañ leen a jox fenn ngeen bañ ko ne bëggu leen.
Mani dañ dul jël fenn parce que foofu lañ xam, fa lañ am sunu lépp, sunu teraanga fa lañ ko am. Duñu fa jóg.
Alentour stade du fu ñuy defee ay garage yu mécanicien ak ay tôlier ak ay jaay paaña ki netatoo ki daqaar ki bisaab, lool bokkul ci setal am réew.
Dama ni ay xara gën a indi tilim te xar yaa nga fa di jàllaañoo ñuy jaay ca kenn jëlewu fa borom xar ya.
Waaw, léegi yéen ñaata ngeen?
Ñun mënumaa wàññil suñu lim, ëpp nañ 1000 personnes.
Ëpp ngeen 1000 personnes.
Léegi nag.
Waaw.
Taxaw nañu temm.
Waaw, pour
fas yéene gàddaay génn suñu réew dem ci réewu Afrique yi, nekk fa liggéey fa ngir Yàlla jox ñu fa wërsëg, ndax Sénégal tooxal nañ ñu.
Léegi man danaa leen dimbalee leen.
Waaw.
Danaa fexe ba président jox leen paas ngeen dem.
Nga ni?
Paas président.
Paas bi bu ñëwee nga jënd ko poobar yow.
Pour mu may leen paas.
Mani jënd ko poobar wala nga jënd ko kib masi yow nga lekk ko yow.
ngeen génn sax réew mi dem. Ma ni bu ngeen geddee seen
Ñun am nañ paas, am nañ paas, suñu droit la ñuy kaas.
Bu ngeen geddee seenum réew seen bopp la.
Waa ndok.
Président moom yoonam new ci.
Président bu ko neexee.
Waaw.
Ndax alalam yàquwul, ñun suñu alal a yàqu, waaye ñun suñu yoon dana ci ne.
Waaw, kon génn leen.
Danañ jël suñuy bagage génn réew bu ñu mënee dëkk sax Somali, ñu dem dëkk ju fa toog fa ndax ñu am fa suñu teraanga.
Ma ni dem leen dem leen Burundi.
Waa ndok Ndok.
Dem leen Burundi.
Waaye Rwanda lañ jëm nga naan ma Burundi.
Waa léegi sax wuy ma.
Bu ñu neexee dem Rwanda.
Wuy ma, man sax damay bëgg a ñàkk fayda.